Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Dakar Dakar. Sàcc ak a mën a tas yaakaar, surtout su fekkee ne da nga am loo xamante ne moom ngay daane sa doole, nga ñëw jël ko. Yaakaar googu noonu tas, daf lay dugg ci situation yu méttee métti. Pour nga jugaat si kar, il va falloir des années et des années. Waa ji nekk loolu moo ko dal, waaye dafa nekk kuy daan dooleem, mu yor benn moto, ci lay def ay activité, di faj ay soxlam. Ki def loolu nag moom ngeen di gis ni en image, moo sàcc moto bi. Caméra de surveillance yi nag filmé nañ ko. Nañu dem seetaan vidéo bi ngir def si ay jàngat, mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu, ngeen like vidéo bi, te it ngeen partagé ko. Sur ce, mën nañ dem.
Gars yi, tas yaakaar baaxul. Barki Alxuraan, ma jógee Lac Rose dem Liberté 6 di répétition. Xoolal kooku ngeen gis noonu ak fi muy dox noonu, sama moto la jël yóbbu ko. Billaay wallaay, ma lor ma. Barki Alxuraan. Waaw, moto bi nga xam ne gars moom nga doon génne ci lu bare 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 bare, sa waay jël ko yóbbu ko. Et sama yaakaar bi mu tas nii, xaw ma yow la kan, xaw ma ndax di nga gis vidéo bi, xaw ma lan, mais maa ngi ñaan Yàlla sama borom, lépp loo xamante ne métit la, moo xam ay bopp yu métteeg, tànk yu métteeg, feebar bu mu mën a doon boo xamante ne waroon na ma dal, waroon na dal sama mbokk wala képp koo xamante ne mës nga ma gis benn yoon sax, feebar bu la waroon dal, yal na Yàlla dajale lépp def ko benn bul sotti la ko. Billaay wallaay talaay, tas nga sama yaakaar. Nga barki Alxuraanul karim, li ma ñaan nii sama biir xol laa ko tuddee. Yal na la Yàlla sotti loolu te nga gudd fan lool ak feebar boobu, te Yàlla bu mu wér. Billaay wallaay talaay, barki rasulillahi. Waaw, yal na Yàlla tas nday sa yaakaar yow. Billaay wallaay talaay. Waaw, sama ñaq la moom nga lekk noonu, mais yal na Yàlla këpp ayu àdduna gi yëpp, yal na ko Yàlla këpp sa kaw ba sa kaw famille. Doomi rab.
Comme ni ngeen ko gisee, mbir mi nii la demee. Affaire bi nag doon lu métti lool. Suñu premier jàngat moo di moto bi amul système de sécurité buy protéger, parce que su fekkoon ne am na alarme, suñ ko laalee, amaana moto bi mën na déclencher benn bruit pour tiital waa ji bëgg a jël moto bi. Beneen bi aussi moo di moto bi amul lii di cadenas. Day baax soo leen yoree moto, surtout su fekkee ne daf leen a dikkee xaalis bu bari, ngeen koy sécuriser. Mieux vaut ngeen am cadenas boo xamante ne moom ngeen di serrer pour que moto bi bañ a bouger. Suñu beneen jàngat mën na nekk tamit ci caméra de surveillance yi. Day baax nga am caméra de surveillance, waaye mieux vaut aussi nga am caméra de surveillance yu leer pour que ñu mën a identifier bépp personne boo xamante ne caméra yi dañ koo filmer. Mbir maa ngi nii, espérons ko yi def lii ñu mun ko jàpp, borom moto bi récupérer moto. Ñoo leen ñaan ngeen partager la vidéo au maximum de personnes pour que ñëpp mën see jot. Sur ce, dañuy waxante ba beneen ci Dakar Dakar.